Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amee site internet, dalee nag jàmm chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ñu wax nag li ñeel kàddu yi nga xamante ni député mile di Guy Marius Sagna dañ na ko yëkkati jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall. Moom Guy Marius Sagna nag mu ngay xam ne ni depuis 12 at mi nga xam ne rek moom njiitu réew mi dañ na koy nekk si bopp réew mi lee, Sénégal nekkul nag lu dul ay marionnette tubaab. Ba tax nag moom mi lee rek mu ngay xam ne ni bés bu Macky Sall jugee ci bopp réew mi lee, Sénégal dootul dégg marionnette impérialisme. Ci noonu rek mu ngay xam ne ni kon ci 24 ci weeru mars bi lee dinañu tëj époque bi nga xamante ni rek kon moom la ñuy jagle marionnette yi lee, bu fekkente ni rek askan wi dañ nañoo votel ki di Bassirou Diomaye Faye. Jëm nag ci élection présidentielle yi lee, kon dinañu daal di décoloniser lépp loo xamante ni rek kon méngoowut ak askanu Sénégal, li ci mel ni nag ci koppar bu franc CFA. Ci noonu dinañu daal di décoloniser li jëm nag ci accord de pêche yi lee. Ci noonu tamit li jëm nag ci contrat yi nga xamante ni rek kon dañ na jëm ci mbirum or, waaye tamit gaz ak pétrole. Waaye tamit mu xam ne ni rek kon loolee buñ ko bëggee am faw ñu votel kii di Bassirou Diomaye Faye le 24 mars bi ñu dégmal. Nekk nag kon yooyu le kàddu yi nga xamante ni député mile di Guy Marius Sagna dañ na koy yëkkati. Ba tey li jëm ci mbirum xibaar, ci conférence de presse bi nga xamante ni kon kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko daal di woon nañ ko amal ni ki démb, gannaaw rek bi nga xamante ni dañ nañoo génn ci kaso bi, ñoom ñi lee rek kon ñu daal di addu ci situation bi nga xamante ni rek kon moom la ñu nekkee woon foofee ca prison bu Cap Manuel. Waaye tamit ci noonee kii di Ousmane Sonko dañ nay confirmer jiitu réew mi di Macky Sall jot nañoo yebal ay ndaw ngir nag ñu daal di waxtaan ak moom. Ci noonu nag moom Ousmane Sonko dañ nay xam ne ni kon amul benn point boo xam ne rek kon dañ nañoo juboo ci boobule waxtaan. Ci nag noonu tamit moom Ousmane Sonko mu xam ne ni Macky Sall nekkatul seen adversaire, gannaaw rek kon bi nga xamante ni moom njiitu réew mi dañ nay fal kii di Amadou Ba ngir nag mu nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba tax nag kon moom Ousmane Sonko daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko nag ci Amadou Ba. Ci noonu tamit dañ nay xam ne ni rek dinañu dem foofee ci diwaanu Ziguinchor, gannaaw rek kon bi nga xamante ni dañ nay génn ci kaso bi, ànd si ak seen candidat mile di Bassirou Diomaye Faye. Moom mile sax di Bassirou Diomaye Faye, ni ki démb, gannaaw nag conférence de presse bi nga xamante ni dañ nañ koy amal, daal di day recevoir les membres de la coalition Diomaye Président. À l'occasion moom candidat Diomaye rek dañ nay félicité yooyu les leaders mi nga xam ne rek kon dañ nañoo décider ngir nag ñu daal di rejoindre boobule coalition. Ba tax nag kon mu yaakaar ni rek dinañu am ab victoire dès le premier tour ñel nag élection présidentielle yi lee. Bassirou Diomaye Faye mu ngay exhorté yooyu les leaders ngir nag ñu gën a redoubler d'effort, waaye tamit ñu waxtaan nag ak askan wi pour nag ñu daal di insister jëm nag ci seen projet bi lee. Nekk nag boobule xibaar bi nga xamante ni rek kon daal di leen ko indil. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, ngeen di bës cloche de notification bi ngir nag ngeen di mën a jot suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.